Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Xarala. Tey ñëwaat nañu ak yéen ci beneen tutoriel, bokk ci tutoriel yi nga xamante ni ñi ngi ko jagleel Android ak secret yi si nekk. Tey nag dañ leen indil benn application boo xamante ni day wàccaale ak sa téléphone, te tamit dafa am ay secret yu si nekk yu bëri yoo xamante ni xamagoo ko si. Ndax pare nga pour xam loolu? Waaw, abonné si chaîne bi, partagé ko, bu ko defee ñëpp mën si jot. Ok, léegi boo ñëwee da ngay dugg menu, nekk menu application mi ngi tudd horloge, wala tamit lu ko sa téléphone tuddee horloge ngay dugg, mooy fi ñu def montre bi. Léegi boo duggee fii dafa am lu am solo. Bis njëkk mooy boo bëggee yeewu nga régler sa horloge ba nga xamante ni heure boo bëggee yeewu mu yeewu. Comme par exemple boo bëggee yeewu 5h30 wala 8 heures, mën nga ñëw activer. Léegi 8 heures dalay yee, mais fii nag gis nga da lay wax répétition. Bu dee nag jour yëpp bëgg nga yeewu 8 heures ba mu des dimanche, da ngay ñëw coché fii nii dimanche, léegi bokk si. Léegi tous les jours ba mu des dimanche. Li mooy première secret bi. Beneen mbóot bi si nekk bi nga xamante ni bokk na ci li am solo mooy horloge mondiale. Lu tax ma wax loolu? Comme par exemple boo amoon benn ami bu nekk Amérique, xamoo foofu ban heure moo jot, nga bëgg envoyé message WhatsApp wala Facebook. Léegi da ngay dugg horloge mondiale, nga ñëw plus, bouton plus bi. Boo duggee léegi mën nga bind fii nii, comme par exemple New York. Gis nga New York, États-Unis, mun la GMT moins 4. Léegi New York 5h32 moo fa nekk PM, maanaam 5 heures ci guddi. Kon xam nga am na solo parce que mën nga envoyé même message 9h32, yaakaar ni même heure moo jot fii, fekk jotul. Beneen bi, comme par exemple ku nekk Espagne, Barcelone, Barcelone Espagne, muy plus 2 heures, ñoom ñu ngi ci 11 heures du matin, 11h33. Léegi looluy deuxième secret bi. Troisième bi, chronomètre. Comme léegi boo bëggoon jàpp temps, am loo bëgg a def ci benn temps bu gàtt, comme par exemple 10 secondes wala 20, nga ñëw débuté. Boo bësee mu dem, mu dem, mu dem ba mat comme li nga soxla, par exemple 10. Léegi ñu xool bu matee 10 secondes, voilà, nga cliquer mu taxaw. Léegi dawal nga 12 secondes. Boo bëggee reprendre nga bës fii, boo bëggee arrêter nga bës réinitialiser, mu def à zéro. Ok, bis topp bi tamit, quatrième bi muy minuteur, parce que des fois bu dee chronomètre mën na xaw a métti, mais bu dee minuteur yaay régler sa temps bopp. Comme par exemple 00, muy léegi 10 secondes. Ok, ñu xool léegi muy daw, moom mooy demal boppam bii. Bu 10 secondes matee da lay signaler. Gis nga mi ngi signaler rouge bi, moo lay wane ni 10 secondes mën na. Bu nekkoon li may enregistré sax, gis nga 10 secondes matee da lay koy signaler si kaw temps écoulé. Ok, tey li moo nekkoon suñu tutoriel, di wax ni jariñu ngeen si bu baax, di leen invité ngeen abonné ci chaîne bi, partagé ko. Merci, ba yeneen tutoriel.